Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.
Alors bu ñu jugee foofu, gis nañ arrestation yi bari nañ. Bassirou Diomaye Faye ñu arrêté ko aussi tamit, ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, moom laay wax rek ne acharnement la. Ndax li ñu tëlee ci Ousmane Sonko, moom la ñuy rattraper ci ñeneen ñi. Parce que Ousmane, ñoom mënuñu ko jàpp. Jéem nañ ko jàpp, jéem nañ ko tëj, mais mënuñu ko jàpp. Pomme de terre bu tàng jër la ci seeni loxo. La preuve de mars 2021 wane na ko. Kon moo waral Ousmane Sonko day wax ne maa wax, day def appel à l'insurrection comme yi ñuy jàppee gars yi. Bassirou Diomaye Faye waxu fi su Ousmane Sonko waxul. Moo tax su ma déggee ñu naan on est dans un état de droit, su ma déggee ñu daan ñun ñëpp ñoo yem ci kanamu yoon, fii ku fi yëngatu yoon jàpp la. Mais Ousmane Sonko moom, li muy wax, gars yi ñemewuñ ko wax. Maanaam li muy wax, kenn ñemewu ko wax te dara du ko ci fekk.
Ousmane Sonko.
Mais dem na sax ba naan ku ma ñemee na ma fekk sama kër jël si ma. Lu tax duñ dem jëli ji Ousmane Sonko? Pourtant Ousmane rek lañ bëgg a jël. Mais la volonté populaire. Li tax bëgguñu jël Ousmane, mënuñu jël Ousmane? Pourtant nee na génn leen ngeen manifester. Su ko préfet mayee ak bu ko mayeewul yëpp dañuy manifester. Loolu su ma ko waxoon man ñu jël si ma.
Mais tamit est-ce
Keneen kii Fadilou Keita waxul lu toll noonu. Biir Diomaye Faye waxul loolu. Donc kon Ousmane Sonko, xam nga loolu naan nit ki.
Mais est-ce que nekkul ci magistrat yi nga xamante ni moom la publier, looloo waral aussi ñu arrêté?
Waaw, moom laa dama ne la nit ñi soxlawuñu Diomaye, soxlawuñu dara. Pastef lañ soxla, te Pastef ki koy incarné mooy Ousmane Sonko. Léegi nag ñoom dañu bëgg a couper courant bi. Mu ngi mel ni nga dugg ci kër bëgg a couper courant bi, xamoo disjoncteur bi fu mu nekk. Ñoom dañu bëgg a tas Pastef, dañu bëgg a yàq Pastef. Dañu bëgg a éliminer dynamique bi muy demee. Maanaam xam nga Pastef moom menace la. Parce que waaw, dafa grave. Gisoo keroog bracelet yi ñu génne rek, gis nga ay milliards daanaka, ay plus de ay ñaata millions, même pas sax yàggul dara, gis nga millions yi ñu ko jaayee. Lu ñu laal Yàlla teg ci loxo, li waali naan lu mu laal Yàlla teg ci loxo, ñoom lu ñu laal Yàlla teg ci loxo. Maanaam lu ñu dugg rek Yàlla teg ci loxo. Nemmeeku Tour bi, gis nga fexe nañ ba freiné ko. Jàpp Jomaay, jàpp Fadilou Keita mi doon coordonné Nemmeeku Tour bi. Jàpp ki nga xam ne mooy professeur bi, takkal ko kii, jàpp El Malick, takkal ko bracelet. Loolu yëpp pour ralentir li nga xam ne mooy Nemmeeku Tour. Mais ñoom li ñuy def mooy problème bi mooy dañu bëgg a casser rythme bi biy dox, mais malheureusement xamuñu kan moo yor volant bi, te nag loolu moo leen di teg.
Mais yaakaaroo comme li ma la ko expliqué, ñi nga xamante ni ñëpp arrêté nan leen, est-ce que amul yaakaaroo mu am dara lu nga li nga xamante ni mu def ko ci wàllu Pastef, comme Pastef, ñi nga xamante ku ci mel ni Bassirou Diomaye Faye, ni ko nit ñi xamee, alors ñooñu boo nitee ngeen yaakaar du yàq dara ci Pastef?
Waaw, non, Pastef.
Waaw.
État d'esprit la. C'est que moom laa la doon expliquer léegi, mais danga ma dakk. Dama ne nguur gi dafa dugg ci kër gi di xool, mu ngi mel ni nga bëgg a couper courant bi. Xamuloo fan la disjoncteur bi nekk. Ñoom dañu bëgg a arrêter dynamique bi Pastef di dem, résultat yi ñuy def. Gis nga les primo votants, xoolal dans l'histoire de ce pays, 10 ans ci ginnaaw. Soo ne woon dina am na tey Sénégal ñu ne un mois lañ maye ci bindu ay primo votants yoo xam ne xamuñu ay temps système LND lañ gënoon gëmoon, lutte, musique, danse. Nga xam ne xale yi ñoom intéressé wuñu woon si dara si seen réew nu muy doxee, dañ ay nawetaan, ay fo, ay caaxaan. Mais ñooñu tey ñooy dem di xëdd ba pare fajal di rang ci ay mairie pour mën a bindu. Mu jaral leen ñu fay xëddee, mu jaral leen ñu fay ndogoo. Mais loolu ku mu yowmul, maanaam ñiy incarné nguur gi dañu xamul ni gars yi dañu avancé lu bëri ci xalaatin ak ci responsabilité bi nga xam ne ndaw ñi am nañ ko, ak tamit bëgg ak gëmaat ni mën nañoo defar seen réew, gëmaat ni aussi mën nañoo soppi seen réew, ndax yaakaar nañ ni njiit bu bon dong mooy seen problème. Maanaam bu ñu amee njiit yu baax rek, réew mi mën na soppeeku. Léegi ndaw ñi gis-gis boobu ñu am, ñooñu ñooy doole Pastef. Du ay Diomaye Faye, du ay El Malick, déedéet. Pastef philosophie la fi mu toll nii, mentalité la. Gars yi dañ koy doxee di ko waxee. Moo tax ñoom ñu ngi seet kan la, du kenn, ñëpp la. Pastef fi mu toll nii nekkatul kenn, ñëpp la. Moo tax ñuy jàpp, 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 teewul dynamique bi mu ngi dem. Boo xoolee Pastef, xoolal diaspora bi rek. Te Macky Sall mënul dara waa diaspora bi. Te boo xoolee Pastef, dooleem bi ëpp c'est la diaspora. Dañuy def yoo xam ne doo comprendre. Kon nañu muñ te sant Yàlla.
Te ñaan Yàlla ñu bañ xëccoog Yàlla ci dogalam, mooy ñu nangu li Yàlla dogal. Pastef boo jàppoon, maanaam Ousmane Sonko moom, seen 110 000 ne ci xel xalaatul ñu laal ko. Loolu rek moo lay wan ni xamuñu lu ñuy def, parce que Ousmane Sonko tey taxawaay bu mu am, ñemewuñ ko jàpp, ñemewuñ ko laal, parce que askan bi ñoo taxaw. Moo tax askan bi nañu xam ni ñoom la. Bu ñu leen toog fii di leen napp naan lay force reste à la loi. La loi, c'est au nom du peuple. La loi, c'est la volonté populaire. On exerce la loi pour la paix des populations. Dañu teg ay charte ak ay loi pour le bien-être des populations. Moo tax ñu teg justice, teg magistrat, teg yoon, teg lépp pour askan wi dund dund bu ñoŋ. Kon loi boobu soo ko wëlbatikoo mu nekk au détriment ci askan bi, askan bi mën nañu opposé wu. Loolu la ñuy wax nul ne peut défier la volonté populaire. Kon force reste à la loi dëgg la, mais la loi doit être agie au nom du peuple, par le peuple et pour le peuple. Kon ñoom bu ñuy wax force reste à la loi, nañu xool ndax loi bi ñuy wax ndax au nom du peuple lay agir wala au nom du palais. Loolu dafa jar a bàyyi xel quoi.
Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne am na solo bu baax a baax, mais ci cadre bi, ci li ma lay expliquer, ñu bari ñu ngi yaakaar que lu tax appel bi ñu gaaw ko def, est-ce que nekkul silence bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko lépp bi nga xamante ni génn nañ joxe verdict bi?
Waaw, non, xam nga cell wax la. Cell wax la. Te y a certains propos, peut-être on peut le répondre par le silence. Parce que dama gis ne Ousmane Sonko, il n'a plus à expliquer ci affaire mbir mi, ci mbirum appel bee.
Mais comme Ousmane ni mu daan génnee di wax, di expliquer yu demee noonu.
Waaw, moom laa wax. Xam nga dama ne situation bi dafa leer naññ. Xam nga booy expliquer, da ngay expliquer lu lëndëm. Fi mu toll nii, Sénégalais yépp xam nañ ne c'est un acharnement ci Ousmane Sonko. Léegi c'est clair, comme ni dossier Adji Sarr bi leeree ba nit ñi waxatuñ ci. Noonu la mbir mi leeree. Maanaam leer na naññ que nit ñi wutuñu ay setal ay der, wutuñu dara lu dul continuité la projet bi ñu amoon ci yàq dynamique bi Ousmane Sonko di demee ba fexe ba du bokk ci élection. Dynamique boobu lañ nekk. Mais lu leer ba pare ba askan wi gis ko ba mu leer. Mais amatul importance ngay wax, parce que trop de communication, ça tue la communication. Les gens ont compris que ni vraiment, mais déglul déglul opinion bi, tout le monde le dit. Mais ñi lan lañ bëgg encore en fin de compte? Lan lañ bëgg? Procureur, juge bi ne woon damay àtte lii ndax dafay jural état lu metti. Ñu àtte ba pare, ki nga àtte nga xam ne moo waroon def appel, moom deful appel. Léegi kat daan ba pare moo mujj dem defi recours. Mais loolu lan nga ci expliquer di? Askan wi xam nañ ni mais ñii se moque de la République. Li ñu bëgg mooy dañoo jël état dañoo jël justice instrumentaliser ko pour yàq li nga xamante ni moom mooy benn opposant. Comme ni ñu ko doon defee ci Khalifa Sall ak Karim. Mais loolu moo nekk di continuer. Kon loolu jaratul expliquer parce que les Sénégalais ont compris quoi. Man boog loolu laa jàpp moo tax Ousmane Sonko waxul.
Alors comme ni nga ko waxee sànq, maa ngi dégg ngay wax maanaam ci li nga xamante ni moom mooy Adji Sarr, mais dafa mel ni procès boobu tamit gars yi ñu ngi koy commencé li nga xamante ni moom mooy ñoŋal, ñu ngi koy gis ñu koy bind fu nekk ci réseaux sociaux yi, procès Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Waaw, moom laa la wax.
Waaw.
Dama ne la état bi dafa amul jumtukaay côté politique, appareil bu mu jàkkaarloo ak Pastef. Pastef daf ko ëpp doole, mu ngi mel ni Tyson ak guerrier, wala mu nekk Yaawu Jaal ak Balla Gaye de bokkul. Léegi nag ñoom les moyens de répression de l'État. Xam nga dañu war a dissocier mbiri état ak parti bokkul. Moo tax Macky doon ñu wax la patrie avant le parti. Donc léegi nag ñoom amuñu appareil politique en tant que parti politique pour xeex ak parti politique comme ñoom. Léegi ñoom dañoo dem jëli les moyens de l'État, les moyens de répression de l'État, lu mel ni police, gendarmerie, justice, procureur. Loolu c'est l'État, c'est l'État, c'est toi, c'est moi, c'est nous, c'est Macky Sall, c'est toi, c'est moi, c'est la population. Léegi les moyens de répression de l'État la ñu jël contre seen adversaire politique. Te loolu la ñuy déplorer. L'État doit rester l'État. La politique doit rester la politique. Mais nag on a judiciarisé la langue politique bi ba nga xam ne tey tu parles plus que procès que de meeting, tu parles plus que procès que liste électorale, tu parles plus de procès que code électoral. Te fi mu toll nii, on devait pas parler des procès. Li ñu naroon di nekk mooy comment on doit faire pour code électoral bi, nan lañ mën a sensibiliser pour ndaw ñi dem bindu ji, nan lañ mën a def ba meeting yi ñu koy def ci yoon, naka lañ mën a def ba élection yi libre et transparent am. Loolu moo waroon nekk débat yi, mais malheureusement le débat est procès, éligibilité, dina bokk du bokk, et loolu dafa reculer la démocratie sénégalaise.
D'accord, yaakaar naa ne foofu am na solo bu baax a baax, mais fi ñuy.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, Yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar.